Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bon nag ñu dem ci beneen borom xam-xam boo xam ne mooy al imam Hasan Ibnu Ali Cissé radiallahu anhu, doomu Sëriñ Ali Cissé ak Fatimatu Zahra, di sëtu Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu, di koo xam ne yar nañ ko, jàngal ko xam-xam, mu dem jàng ca réewu arab yi, jógee fa ñëw jàngil Angleterre ci Bretagne, ñëw dellu si, nekkoon ak baayam ak baay di ànd ak ñoom ci ay tukki, rawatina tukki mi nga xam ne mooy tukki mi nga xam ne moo mujjal ñu muy xamal baay ci àddina. Bon nag liñ ko tànnal mu waxtaanal ci tey mooy li mujj ci dundi baay, ay weeram yu mujj, ay fanam yu mujj, ay saam yu mujj, lam ca def ak lam ca wax ci lu baax ak lam ca digle ak lam ca setaane. Imaam Hasan Cissé mi nga xam ne moo seede loolu, moom la ñuy jox mu waxtaanal mbooloo mi. Ba nag ànd leen ak yar ak teggin.
Cheikh Alxaaji Abdoulaye Ibrahim Niass, di nuyu itam mboolem kilifa yi fi teew. Cheikh Mouhamad Nazir mi ngi ni toog, Cheikh Mouhamad Lamine, Cheikh Mouhamad Mamoun ak mboolem seen rakk yi fi nekk ak muqaddam yi nga xam ne ñu ngi fi teew itam, ñu ngi nuyu ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Gannaaw bu Cheikh Mouhamad Lamine waxee wax ju fasaaxa jim fi wax, nga xam ne lépp daf koo teg ci alquran ak sunna, ci taarix bu wér, li ñu waroon a def mooy ñaan rek tas mbooloo mi, waaye ñaan ngeen ñu ñu wax ay baat ci bés yu mujj yi Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass. Bàyyi nit la koo xam ne li Cheikh Ahmad Tidiane tontu woon taalibeem ba rek mën nañ koo tontul Baye. Taalibe ba dafa laaj Cheikh Ahmad Tidiane ne ko: hal yukzabu alayk, ndax danañ la fenal? Mu ne ko naam. Mu ne ko su boobaa nu ñuy def? Mu ne: ida sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizaani shar'i, fa ma waafaqa fa xuduuh wa ma xaalafa fatrukuh. Lépp lu ngeen dégg ne ci man la soqee ko, man Ahmad Tidiane, peese leen koog man ndaxam sharia. Su ko sharia accepté, jël leen; su ko sharia bañee, baxi leen. Bàyyi itam lépp lu ñuy nettali ci moom rek mën naa tegu ci alquran ak sunna. Dama toog ci Nigeria, benn waaye di ma taril xasida Baay ba àgg ci fi Baay di wax de laa siyama, moom waa ji mu jàng ne: laa siyama haza rafiu shaani walaw bada xalifata tijaani. Ma ne ko dee taxawal, Baay du wax loolu, ndax Baay jàngale woon na ci dar ci tafsir ne Firawna ba mu yëkkatee boppam ne laa ilaha illa alladi amanat bihi banu israila wa ana min al muslimin, laaya ji ca topp rek Yàlla daf ko caa wàcce ci baat boo xam ne mooy màndaxaak baat bi nga xam ne ci la ko weele boppam: al aana wa qad asayta qablu wa kunta min al mufsidin. Moom muslimina la askan boppam, Yàlla askan ko ci mufsidina yi, way yàqee. Jàngal ñu itam ne yonent Yàlla Yunus ba mu suufeelee boppam ci ñetti lëndëm ya, lëndëm ak guddi ga ak lëndëm ak géej géeg lëndëm ak biiri jën wa, mu wax ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimina. Ab yonent la boo boole boppam ca tooñkat ya. Yàlla wax ci xaqam ne fajtabaahu rabbuhu wa jaalahu min alsaalihiina. Moom zalimina la waxal boppam, Yàlla teg ko ca saalihiina ya. Kon bàyyi du wax laa siyama hada rafiu shaani. Mu ne ma xaqiqatan huwa qaala an nafsihi laa siyama hada alxaqiru aljaani, amma ana fala aqulu hada fi cheikh. Bàyyi dafa wax ne ku xeebu kii mooyaakoon bi, waaye man loolu duma ko wax ci Baye. Nit ku kowe kii laay wax, nit ku kowe mbir kii, man loolu laay wax ci Baye. Moom nag lu ko neex mu wax ci boppam.
Lépp lu ñuy wax ci moom, soo ko seetee ci alquran wala nga seet ko ci sunna rek, danga ko gis foofa. Ay bésam yu mujj, man ànd naa ak moom tukki ak suma nijaay Cheikh Mouhamad Lamine jëlee, jógee nañ fii Dakar ànd ak moom gunge ko mu faju ji Paris. Ànd naa ak moom tukki maag suma nijaay Cheikh Mouhamadul Mamoun ñuy toog. Wax na ca biir oto ba, Mamoun a ngi toog, ne ma dañ ñoo waxoon ne dee nga, sa baay jàq ca loolu, waaye maa ngi lay xamal ne Yàlla xamal na ma ne man danaa dee, Sëriñ Aliou dee nga soog a dee. Waaw, Sëriñ Mamoun a ngi toog, ñu jëm, ñu dugg ci oto bi jëm Burjul Qahira. Koo xam ne Yàlla xamal na ko loolo, lan mooy ñëw ca kanamam? Lu gën a fir loolu, ba ñuy tàggoo suñ tàggoo bu mujj ca Paris maak moom, muy ñaan ñaan gu gudd ak man lool, ba ma wax ci sama xel ne xëy na lii daal mooy jataay bu mujj ak Baay, ndax man musuma ñaanal ñaan gu guddee nii. Ba ma génn, mu mel ni Yàlla daf ko xamal li ma wax ci sama xel. Mu ne Kabir, dabal ma Asan. Ma ñëw, mu ne ma jox ma sa loxo càmmooy, ma bindal la ci loo xam ne du ma dee mukk lu may teew nga. Ca déwén sa ci la ñëw Londres. Lii ñuy ne li bàyyi ci boppam ca bésam bu njëkk rek, waxtaanam mooy waxtaani saalixiina yi naka lañ dee. Nettali na ma sama maam Alsaan naka la génne àddina, teg ci baayam ak yeneen kilifa yoo xam ne ci réew mi, bugguma leen a tudd ndax wax ji dafay gën a yaatu kon. Waaye ne na ma sa maam Alsaan dafa jaayante woon ak suma baay, ñoom ñaar ku ci njëkk a dee, ka des di dund dana teew ca bàmmeelab ka dee, wàcceel ko fa kaamil. Mu ne ba mu feebaree bind na suma baay leetar. Booba suma baay jàngatut, man maa ko jàngal leetar ba. Mu wax ko ca leetar ba ne ko dama feebar ba óolootuma sama bopp, maa ngi lay dénk suma doom ji ñuy wax Aliyu. Mu ne Alsaan génn àddina ci 3 fani weeru koor. Ba wax ji ñëwee Kawlax, maam Alaaji ne suñ demee ba naan danañ ñëw. Bañ naa ne mu jógee fa dem Jooson, dem jaale ji ak itam matal ahd bi nga xam ne doxoon na seen diggante, wàcceel ko fa kaamil. Te mu ca wàcce kaamil ba, ba mu ko wàccee ba pare, ñaari doomam yi àndoon ak moom, Baay ak Alaaji Muhammad Xalifa, mu geesu leen ne leen marsiyal leen ma sama soppe yi tëdd fii, muy Alsaan ak Samba Thiané maamam. Baay dal di bind xasidaam ca saasa. Bañ demee ca mbooloo moom, ba mu laajee àll yi moomu ñu ko dénk bañ indi ko, mu ne man de li jaaxal na ma, Tafsir Alsaan day kii lay dénkaane, waaye kii day ku ko booleeg Ibra mu dem. Moom itam loolu la ca teg, ca jataay boobu la ko booleeg Baay. Ba muy ñibbisi moom itam ci la ko feebar yi deeyam jot ci yoon wi. Baay mu ne ñu ngi dox, waaye waxtu ñu doxee tuuti rek karasol lañ demee, danañ taxaw noppalu. Mu ne bañ ak si kuus bi, mu ne ko bay ba nga gannaaw sa yaram dafa diis, soo eboo nga tëdd fii noppalu tey ba ëllëg. Mu ne ko man de du ma bañ ku ma digal, kon nañ wàcce ñu toog fii. Mu ne booba bàyyi Mor Gueye Jim, Jim Gueye, Mor Gueye Jim mu mag, ba mu déggee wax ja, mu dem ak àbb benn oto. Boobu benn oto rek nekk ci Kaolack, benn tubaab bu ñuy wax Dupont moom ko pour jëli maam Alaaji. Mu ne ba oto ba ne dër, mu ne suma bàyyi ne Ibratul waxoon naa leen ne tey du ma fanaan fenn lu may sama kër, xaw ma kañ ngeen di nangu suma xutbaan yëtu bi. Mu ne bañ demee ba kër, defe naa 3 fan la fa maam Alaaji am, dal di génn àddina ci 18 fan ci Shawwal. Bàyyi nett lii itam na bàyyam génnee àddina. Mu ne ma bés ba muy génn àddina, ñun doom yi dañoo daje woon jàngal ko kaamil pour Yàlla saafara ko ci feebaram. Mu ne man maa mujj a jàng ci ña doon jàng kaamil ba, Maa nga eewal ca sa tajiduni insha allahu min as-salihin. Mu ne ma dugg ci sama baay ne ko baay man de am naa yaakaar. Mu ne ko ah. Mu ne ko man maa mujj jàng te maa ngi jàng sa tajiduni insha allahu min as-salihin. Mu ne ko waaye insha allahu la wax de. Mu ne ko waaye bàyyi min as-salihin ji. Mu ne ko Ibra jàngal way ayyama la jëlay ni qadaytu fala udwana alayya. Mu ne ba waxtu génn àddinaam jotee, mu ne baayam waxtu tusubaar la. Mu ne moom moo ko jiite tusubaar ak takkusaan, ndax ba mu ko jullee tusubaar ba pare mu ne ko walil musaafiri an yajmaa bayna al waqtayni, booleel ba ci takkusaan jiitam. Mu ne mu jiite ko takkusaan ba mu pare, mu ne bàyyam jàng fatiha ñëpp di dégg, mu dal ca bopp laan ba ci alladina yazunnuuna annahum mulaaqu rabbihim wa annahum ilayhi raajiuna, mu taxaw foofa. Ne ko Ibra wàcceel ma jawaahirul maani bi. Mu wàcce, mu ne ko jàngal ma muqaddimatu bi. Mu ne mu jàng, mu ne ko jàngal ma xaatimatu bi. Mu ne mu jàng ba fa taalifkat ba wax ne wa bi haadha al qadri yakfi lil mutabarrikina tabarruk. Mu ne sama baay dal di teg ca xaatimatu. Kon gannaaw baay daanañu nettali saalihiina yi seen mujj, su ngeen ñu ñaanee ñu nettali lañ fekkee ca mujjam itam dëgg-dëgg lu mënu la. Te wax naa ne Baay daana wax ci Sidna Omar ibnu Xattaab ne dëgg suufeel ma te néew na bu mu amee moo ma gënal fen yëkkati ma te néew na bu mu amee. Baay liñ koy waxal ci yépp dëgg la, te lépp dëgg ji koy yëkkati la. Ñi ko xam ak ñi ko xamut, ñi ko bëgg ak ñi ko bëggut, yépp suñu waxee rek nga bëgg ko. Cheikh Mouhamad leen wax na léegi ci waxam na ci ngëneeli Baay ak ci xam-xamam. Bu yàggut benn shérif daf ma téléphoné, ñu di ko wax Cheikh Mal Aynayn ci xaadir yi la, ne ma Asan yow bëgg naa la te gisuma la, waaye dinaa la digal. Sa maam sama xarit la woon, bul foog ne xaalis bu mu daa tasaare ci nit ñi moom la ko nit ñi bëggee woon wala xam-xam. Jikko bi nga xam ne moom la jiitoo woon nit ñëpp mooy borom ngëneel bu nekk rek bàyyi nangul na ko ngëneelam. Ne ma jàppal ñaari bayt yi ma lay wax: fa maa abbara al insaanu an fadli nafsihi bi misli ictiqaadi al fadli fi kulli fadili, wa inna ashadda naqsi an yarmiya al fata qaza al aybi an aynihi bi intiqaasi al afadili. Mu ne ma bàyyi borom ngëneel bu mu gis rek nangul na ko ngëneelam. Xoolal ni meloon ci sëriñ su baax, soo jàngee téeréem yi ñoom Cheikh Ahmadou Bamba, Sidi Haj Malick Sy, ñépp tudd na leen ci téeréem yi. Waaw, ndax xam-xam ak njub fu nekk rek moom nangu na ko. Te may nit ki lu mu foor foor rek wàññiwut ci may baay dara. Cheikh Mouhamad lay wax na ne soo gëmee rek koo téye mën na laa waxal ci baay. Isaaqa keroog dañuy waxtaan, mu ne ma soo gisee baay waxtu wu tëddee ci nelaw mën naa, waxtu wu tëddee ci lalam mën naa nelaw, may beneen nit def koo tiitalut, ndax xam na lam am fa yàlla. Dégg nga wax ji, mooy lam am fa yàlla xam na ko, moo tax may beneen nit tiitalu ko. Te taalibe bi su dëggoo fañ ci bëlee sëriñam rek lañ ko war a tibbale. Walladina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnaahum min amalihim min shay. Gannaaw bàyyi mooy bàyyi doom yi, mooy bàyyi taalibe yi, mooy royukaay bu mag bi. Li ñuy nettali ci moom yépp pour junni ci moom la. Fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin, fàttali dana jëriñ way gëm ñi. Imam Junayd am na ku ko laaj ne ko inda zikri salihina tanzilu rahmat, maza yanzilu inda zikrillah? Dafa tiit ba xam. Waaye ñun li ñu itteel rek ci jataay bi mooy inda zikri salihina tanzilu rahmat. Jataay bi suñ ci amutoon dara lu mooy liñ naan bàyyi bàyyi rek doy na, ndax turam mën naa wàcc ay yërmande, mën nañoo génne ci muskile yi nekk yépp ak mbooleem li ñuy tawat. Ba mu jógee di ñëw London, nit ak sunni yu la woon, comme ni ngeen ko xamee yéen ñëpp.
Ba mu wàccee ci aéroport rek, xale bi ko njëkk a nuyu mu ne ma: "Asan, ci nu mu tudd?" Ma ne ko: "Kii de Aliyu la tudd." Mu ne ma: "Loolu de uluwu la." Ma ngay def tafaawul, ndax yonent bi daf daa def tafaawul ci tur yi. Su ngeen fàttalikoo ci xista Baay ca Xudaybiya, ba waa Màkka yi yónnee Suhayl, mu ne: "Suhaylun sahula amrukum." Gannaaw Suhayl lañ yónni, kon seen mbir yomb na. Baay itam noonu la meloon, di def tafaawul ci tur yi. Ba mu ne ma: "Xale bi nu mu tudd?" Ma ne ko: "Aliyu la tudd." Mu ne: "Loolu de uluwu la." Ba mu demee fañ koy dalal itam, ci étage bu mujj ba fa la dal, waaw, ci hôpital ba muy Mustashfa Saint Thomas ci Angleterre, ci Westminster, ci digg Angleterre itam. Mu di la fàttali ba tey Ibou Diouf wayam wam waxoon ne biddiw bu mag ba fàq na daanu ji London, pays Angleterre. Ba mu woyee woy weeg ba bàyyi di dem Angleterre, daanaka 30 at wala 40 at dox na fa. Ba mu ñëwee, ñëw ak leer gaag wilaaya gaag xam-xam baag dara manqué wut. Soo ko seetee ci xam-xam, fekk fa xam-xam bu leer. Muy réew yonent bi ci lu nekk, ba ci feebar bu métti. Yonent bi nit seet na ko ci feebar, ne ko: "Yaa rasulallah, innaka la tu'ak." Mu ne ko: "Kama yu'aku rajulaani minkum." Comme ni ñaari góor di feebaree ci yéen, noonu laay feebaree ma itam. Bàyyi itam daanaka doon na loolu ci moom. Niroog yonent bi ba ci lan lañ mujj a wax. Sidna Omar am na ku ñëw di ko laaj ci riba, mu ne ko ayaatu riba nag dafa bokkoon ci laaye yi mujj a wàcc ci yonent bi. Yonent bi leeralu ko, dee dab ko. Bàyyi man na jàng journal rek, ñëw na ko: "Bàyyi, journal bi dañuy wax ci intérêt banque yi, ndax riba la wala du riba? Am na boroom xam-xam yi wax ne du riba, am na ñu wax ne fii xawlaani." Mu ne ma: "Xawlaani lan? Te ñoo wax ne xaraam na wala xaraamul rek." Mu ne ma: "Suñ ko mënoon a éegal ci xiraat, kon dana mën a nekk." Xiraat mooy ñu lebal la xaalis tey 1er décembre, nga jël xaalis boobu dem liggéeyi jee ko, su weer wi jeexee wala su at mi jeexee nga delsi ak xaalis bi, ñu seet lan moo nekkoon capital ba, ñu teg ko fële ak say coono, la nekk di ribxu wala bénéfice, ñu def ko 50-50, yow mi moomoon xaalis bi ak ñi doon liggéeyee xaalis bi. Mu ne ma: "Suñ ko mënoon a éegal ci xiraat de." Ma ne: "Waaw." Abdoulaye ak Ubaydullahi, ñaari doomi Sidna Omar, dañoo tukki ci jamono Sidna Omar dem Sham. Mu ne bañ demee ñu fekk fa Abu Musa al Ashari. Mu ne Abu Musa ne leen: "Yabnay amiril muminin, law raaytu tariqan anfaukuma bihi la nafaatukum. Huna baytu, huna maalun li bayti maalil muslimin, tashtariyaani minhu qamhan, wa ida rajactuma ila almadinati tabiicaani, wa ida urbixtuma taaxuzaani ribxa wa taruddaani rasa almaal ila bayti almaal." Mooy leen: "Maa ngi amee xaalis boo xam ne baytu maal moo ko moom. Jël leen ko ngeen jëndee ko mboq." Booba benn irdëb ci xam ci Shaam mi ngi jar 2 dirham, te soo ko yóbboo Medina mën nga koo jaayee 4 dirham. Mooy leen su ngeen jëndee xam-xam bi dem Medina, su ngeen jaayee ba tono, ngeen delloo rasumaal bi baytumaal mi ko moom, bénéfice bi ngeen jël ko. Ah, ñu def noona, jënd seen mbokk eb yóbbu Madina. Bañ demee Sidna, bañ jaayee xaalis bi doublé, ñu bëgg a jël seen bénéfice. Sidna Omar ne: "Déedéet, ndax daf leen a defal loolu ndax yéen yéenay doomi émir yi, ndax defal na ko ñi àndoon ak yéen ci jeysh bi, ñi def ci jullit ñi àndoon ak yéen, ndax defal na leen lu mel noonu. Damay jël xaalis bi yépp delloo ko baytul maal, ras maal beeg bénéfice beeg yépp dañ koy delloo baytul maal." Abdoulaye noppi, Ubaydullahi daal di wax baayam ne ko: "Gannaaw xaalis bi su réeroon wala su sànkoon dañ koo war a fay, kon su juree ñun ñoo ko moom, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne al mu'tamanu daaminun, nit ki suñ ko óoloo ba dénk ko rek, moom moo warlu lañ ko dénk, su réeree itam daf ko war a fay."
Omar daal di insister ne dafay jël capital beeg bénéfice bi yëpp def ko ci baytu maal. Bàyyi mu ne fekk am na ci saxaaba yonent bi ñu fa toogoon, ñu ne ko law taatabiru haada al amra xir. Sidna Omar d'accord, defal leen ko xiraat, dal di jël rasmaal ba dugal ko ci baytul maal, ribx ba mu seddoo ko xale yi, jël 50% ci bénéfice bi def ko ci baytul maal, 50% mu jox ko xale yi, 50-50 comme li oustaz wax. Nit ku mokkal say masala ba tëdd ci lali dee mokkal say masala. Ma ne ko lu duwut loolu, dem nañ ba waxtu julli jot, mu ne ma ndax waxtu julli yu jot na? Ma ne ko waaw. Mu ne ma man naka laay def tey, ndax ñu ngi takk pikiir bi ci suma loxo, nu may tiimee wala naka laay jàppee? Ma ne ko yow bàyyi bul julli tey. Man booba maa ngi taawi rek laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, Yàlla tegul benn bakkan lu mu attanu. Mu ne ma loolu la Maalik wax, wa man lam yajid maan wala mutayammama fa arbaatu al aqwaali yaxkina mazhaba, yusalli wa yaqdi aksa ma qaala malikun wa asbagu salla wal adaau li ashhaba. Mu ne ma Malik def ne laa yusalli wala yaqdi, ku dem ba nga xam ne amoo ndox wala mënoo jëfandikoo ndox wala mënoo amoo tiim, mu ne bul julli, te soo demee ba am ndox wala am tiim sax bul fay. Mu ne ma loolu la Maalik wax, amma ana fa usalli, waaye man de man damay julli man. Jël na ra'yu Abul Qasim, Abul Qasim moo ne yusalli, mu ne man damay julli man. Te duut ne ay masalaam ci julli géeg ci riba bi loolu rek foofu la ko emale. Waaye ba mu demee ba nga xam ne mënatut a téye kurusam gi sax, di wér daa loxoom baaraamam, mu fàttali ñu imaam Junayd bés bi muy génn àddina, nekk benn taalibeem fekk ko muy sonn di fii di jàng alquran di wàcce, ne ko mu ne ko wa fi haada al xaal yaa abal qasim, mu ne ko su ma dundoon junneey at du ma bàyyi ci suma awraat yi dara. Xaalun biha wasaltu ila Allahi taala fi bidayati kayfa atrukuha fi nihayati. Xaal boo xam ne ba may commencé ci moo ma àggale woon ci Yàlla, naka laay dem ba egg ba nekk ci sama mujj di ko bàyyi. Bàyyi itam soo ko toppee rek da nga gis loolu ci moom, muy alquran, muy Paris, muy Londres. Sooy seeti bàyyi ci hôpital te xamoo ban chambre la nekk, li lay xamal ne mi ngi fii rek mooy yaa ngi dégg muy tari alquran. Nekk na di ko tari ba ma yërëm ko, dem utal ko Mustafa Murattal, ndax moom la daa déglu ci néegam. Mu ne ma xay lii mënta wax sama tari mi di bàyyi ma ma tari rek, soo déggatut suma baat sax xamal ne maa ngi tari. Waaw, bés bi nga xam ne ci la opéré opération mujj ba tey li ñuy wax ne kaana yatasaalu bil asma, dafay wax toujours ne nañ ko muñal ba waxtu julli wi jot mu boole tusubaar ak takkusaan, ba tusubaar jotee ñu boole tusubaar ak takkusaan. Am na téere boo xam ne ñi daa tukkeeg ànd ak baay yëpp xam nañ ko ci loxoom, muy al azkaaru nawawiyya. Dana ci jàng ay bunt, baabu maa yaquluhu al marid ida ayisa min xayaatihi, baabu maa yaquluhu al marid ida ishtadda al alam, wa fi nihaaya mu jàngal ma xaatimatu bi nga xam ne salaasuuna xadisan alayha madaarul islam, moom lañ ko mujj a jàngal. Fanweeri xadis yoo xam ne l'islam bi yëpp ëmb na ko, maanaam l'islam bi yëpp mi ngi ci cercle boobu, moom lañ mujj a jàngal Baay. Mu julli tisbaar boole ko takkusaan, suñ daa dem dañ koy ànd ak moom, ndax daf daa wax ne bokk na ci mën a nekk li taarix fekkee. Suñ demee ba muy dugg ñu téye ci loxo muy wax laa ilaha illallah, ñuy wax Muhammad Rasulullah.
Ndeysaan, maa ngi fàttaliku benn bés ñu yóbbu ko, yàggal ko lool. Mu ñëw ne ma: man day tey fañ ma defoon dama seet seet fu ma tafli, aw ma fu ma tafli. Ma fàttaliku benn bés ma ànd ak Lamine dem ci durusul xasaniya, ma bëgg a tafli, aw ma fu ma tafli. Lamine ne ma tafli fu la neex. May dama mujj rek jël wax jooju di tafli rek. Waaw, bañ demee bañ yóbbu ko ci opération bu mujj, ba muy génn rek Saada toog Aïchatu ak si mu ne ma: Asan, yow mi foogoon ne danaa dee tey, deetuma tey. Xaw ma ban bés la, waaye tey moom deewuma. Ma ne ko ah. Mu ne ma maa ngi nii di génn, Saada toog ngi nii ak Aïchatu di dugg ci man, deewuma tey. Gannaaw loolu dund na 3 semaine. Ba mu demee bañ yóbbu ko ba mu dellu si, mi ngi ci nelaw yi kuñ pikiir. Bokk na ci sunni yëtoom, du nangu mukk ñu jam ko pikiir bi pour nelawloo ko. Lu mooy baatam bu mujj mooy wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da ngay gis baaraamam bi di def nii ba pikiir bi daane ko. Loolu lay mujjee wax ñu soog ko pikiir. Te moom bokk wax na ne mën naa toléré ñu opéré ko te du dëpp, waaye docteur dañ ne ko fii degré métit yi toll yow mënoo koo def tasawur, xelam doomu aadama mënu koo def tasawur, ala foog pikiir bi. Te ñu ngi lay xamal ne pikiir bi ki la koy defal ci bokk na ci ñi nga xam ne expert yi nga xam ne bokk nañ ci ñi ko gën a man fii ci Angleterre, muy docteur Airways moo ko defal pikiir boobu. Bañ demee ñu ne ma balaa 2 waxtu dinañ delloo ci góor gi. 2 waxtu jeex na gisuñ ko, 3 waxtu jeex na gisuñ ko, 4 waxtu jeex na gisuñ ko. Ba docteur bi jógee ca saal ba ñëw ne ma maa ngi lay bégal, góor gi sowe na, léegi tey ñu indil leen ko. Ba mu ñëwee ba tëdd, li ñu xamal ne sowe na, waxtu wi mu daa tari alxuraanam ji ba mu jotee rek dafa commencé di tari te mu ngi nelaw. Subuom bi muy tari ba mu jeex. Xanaa kon Yàlla may na ko ñaanam gam doon wax ne fal taj'alan xifza kitaabika alkarim karamati ila liqaika alazim. Mokkal téere bi di ko tari guddeeg bëccëg bokk na ci ay karaamam. Toppatoo ay julleem bokk na ci ay karaamam. Daf doon forcé di taxaw, ma ne ko bàyyi, laa yukallifu llahu nafsan illaa wusaha, ci julli timis mu toog ba ñuy liqaam gee rek mu dal di buur taxawaat, xol bu mayu ko ko. Awraad yi itam noonu la ca def. Nee naa ba mu demee ba mënat jàng ay awraadam ci kurusam, dama ko indil ndox, ñu ngi may xool te jëlut ndox mi. Ba man ma dellu fa ma toogoon, foog ni dafa bëgguta naan. Mu dem ba ca kanam mu ne ma: yal Xasan, kuntu aqra'u al-wird al-lazim wal muridu tijaani ida kaana yaqra'u al-wird al-lazim laa yatakallam wala yashrab. Mu ne ma dama doon jàng wird lazim te teew kurus, te taalibe tijaan suy jàng wird lazimam du naan du wax. Ma ne ko ah bàyyi, man de jàng naa ci téere bu ñuy wax du rotti taaj, ñu ne mën naa naan tuuti. Mu ne ma loolu lañu wax rek, waaye walaw juraatoon ab guux sax mayuñ ko ko. Naan dafay fay xaalat sikkar. Sopp nañ sax soo jeexalee sikkar sax nga toog ba ca kanam nga soog a naan. Nga xam ne kooku awraad yi nga xam ne moom la jaayante woon ak Yàlla topp na ko ba ca mujj. Waaye docteuram bi ko doon faj, li ko gën a yéem ci sëriñ bi, waxtu wu ko seetee rek ne ma is very strange, his body is sick and his heart is clean. Mu ma lu doy waar, jëmm jaa ngi feebar waaye xol bi dara jotu ko. Su ko dee bàyyi na lan la wax, ma ne ko mu ne al jismu maridun wal qalbu salim. Maa ngi koy fàttaliyaale laaya ja, yawma laa yanfau maalun wala banuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Su ko dee nga gis ne alhamdulillah, jullit la, lépp lu aju ci diine ji neex na ko, kontaan na ci.
Muy alquran, muy yonent bi, lépp ko nekk. Te xol bu sell boobu dafa yàgg ci moom. Bàyyi dara beesut ci moom ci nihaayam. Soo jàngee nihaayam rek, soo jàngee bidaayam rek mooy nihaayam. Wax na ci waxam ne su ko Yàlla digaloon mu def tasarruf ci nit ñi, su ko Yàlla mayoon sirru tasarruf, kon moom dana tànn def tasarruf ci xol yi pour ñu ñeel Yàlla, pour ñu nekkal Yàlla. Dañ daa ànd ak moom, ñu nekkoon Qahira ngi nii, waxtu wu ñu demee Sidna al Xuseyn pour ziyaara ji, bañ indil ko muxallafaat rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kawar yonent baa nga fa, dogit ci mbubbi yonent bi ma nga fa, dammitu eti yonent baa nga fa, tusngalukaay yonent baa nga fa, kaamili Sidna Osmaan bu mbind ak loxoom ma nga fa, kaamili Sidna Ali bu mbind ak loxoom ma nga fa. Waaye luy yëkkati rek mu ne tegal ci suma xol bi ndax mu sell. Loo yëkkati rek mu ne ko tegal ci xol ndax loolu bàyyi ci jàngale dars bu rëy. Gannaaw jumaa yii ñooy néegi Yàlla yi ci kaw suuf, jëmm ji néegi Yàlla ci jëmm ji mooy xol bi rek. Xadisu qudsi ba wéral na ko: maa wasi'ani samaai wala ardi wa wasi'ani qalbu abdi al mu'min. Xajuma ci asamaani juróom-ñaar, xajuma ci suuf, waaye xaj naa ci xolab suma jaam bu gëm. Yonent bi wax ñu itam ne inna fil jasadi mudghatan ida salaha salaha al jasadu kulluhu wa ida fasada fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Jëmmi doomu aadama aw lumbang ci su yéwénee jëmm ji yëpp yéwén na, su yàqoo jëmm ji yëpp yàqu na. Mu ne moom mooy xol bi. Ibn Arabi wax ci benn téeréem ne doomu aadama mu ne mi ngi làmboo mbóot moom xam ne kenn ñemewu koo wax. Su juddoo ña ngi koy enu, su feree ña ngi koy enu, ba mu mat waxambaane nekk nit, ñu di ko enu ci daaba yeeg waruwaay yi, ci suñ jamono ci oto yeeg otoraay yeeg avion yi, bato yi, ba su dee sax dinañ ko enu ba ca ko sëg ko suul. Mu ne mbóot mi nekk foofu kenn ñemewu koo wax. Bàyyi ne ndax gannaaw xol bi mooy place Yàlla ci nit ki, loolu mooy mbootam lu tax ñuy enu nit ki ci waxtu bu nekk, ba nga xam ne su dee sax dinañ ko enu sëg ko suuf ci suuf. Sonn googu mu doon sonnee pour defar xol bi, moom feeñ na ci moom ba docteur ba nga xam ne sax du jullit, waxtu wu ko seetee ne jëmm jaa ngi feebar, waaye xol bi dara jotu ko. Te Yàlla wax nañu ci alquran ne yawma laa yanfau maalun wala banuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Bés ba nga xam ne alal du ci jëriñ doomu aadama, ay doom duñ ci jëriñ doomu aadama, lu may ku dikkee Yàlla xol bu sell, xol bu wér. Ñaari wàll yu dañoo dund ci jamono, kii ñàkk lool, kii am lool. Sëriñ bu ñàkk bi ebal kenn ci taalibe yi ne ko dama bëgg nga dem ziyaara suma mbokk diw, nga ne ko nañu ñaanal Yàlla te dénkuñu. Ba mu demee ba ca kër ba sëriñ ba dëkk, kër ga sëriñ bi dëkk, mu gis muy étage xasr. Mu laajte ko, ñu ne dafa dem seeti émir bi. Mu taxaw di ko xaar bu sëriñ bi ñëw, mel ni buur buy ñëw, topp meeg ñu jóge ci kër buur bi gunge si ko, ñëpp topp ci. Mu ne daal kii daal sama sëriñ dëgg-dëgg xamu ko, waaye kii buur la. Yooyu yëpp yéemu na, waaye mu ne bi mu waxee ak moom la gën a yéemu. Mu ne ko sama sëriñ, mu ne nga ñaanal ñu te dénk ñu. Mu ne ko ñaan gi na nekk ci siraatul mustaqim, ku ma gën a koy ñaanal, ndax al malaikatu yastaghfiruna lilladina amanu. Dénkaane bi nag soo demee nga ne ko lu duut Yàlla rek na ko génne ci xolam. Mu ne subhanallah, kii àddina ji ko wër, pale beeg alal jeeg Topp meeg lii lépp nga ko war muy wax sama sëriñ nga xam amul dara ci lii nga xam ne su añee du am lu mu reeree, mu naan ko na nga génne lu dul Yàlla ci sa xol bi. Mu dem wax ko sëriñam ne ko mu ne lu dul Yàlla de mooy dénkaan, lu dul Yàlla rek na nga ko génne ci sa xol bi. Sëriñam jooy ba tëdd ci suuf ne wallahi sama mbokk wax na dëgg. Différence bi suma digganteeg moom, moom Yàlla dafa def àddina lépp ci ay loxoom, mu di ko soppandiku ci lu neex Yàlla te dara ci àddina jooju àggut ci xol bi. Man nag Yàlla rafleel ko ci samay loxo, def bëgg-bëgg bi ci xol bi, ma bëgg ko te aw ma ko. Moo tax bokkoon na ci ñaani bàyyi muy wax ne Yàlla na Yàlla feesal loxo yeeg àddina te feesal suñu xol yeeg Yàlla. Su xol yi feeseeg Yàlla rek, su loxo yi feeseeg àddina duñu lor. Yàlla na Yàlla feesal loxo yi ak àddina te feesal xol yeeg Yàlla. Moom sëriñ boobu xolam sell na, mbooleem ñi nga xam ne àndoon nañu ak moom mu yar leen comme ni ko Cheikh Mouhamad Lamine waxee léegi, seeni xol sell na ndax Yàlla lañ àndee woon ak moom ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ci taalibeem yi wax na ne man de su ma gisoon ci bàyyi benn bés lu wuuteeg sunna kon keroog ma tàggoog bàyyi. Bi ma déggee wax jooju ma ne kooku mën naa wax loolu ndax sëriñam kii bàyyi wax na ne wasaana ilahi nafsiya dahra la ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Yàlla fangeel na ma sama bakkan bi jamono lépp ba kenn du ma gis may jeng jëm ci loo xam ne dagam ci sharia. Sëriñ bi mel noonu nag ku ko am, taalibe bi mën naa taxaw wax ne man su ma gisoon ci sama sëriñ lu uteeg sunna keroog ma tàggoog sëriñ bi. Benn taalibe dafa mas a dem di uti sëriñ. Ba mu demee ba ca sëriñ ba ñu ànd jëm ci jumaa ji, sëriñ bi xaaxtandiku taf li mu jëm penk, mu dëpp ne man sëriñ boo xam ne mënta wattu adab min aadaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam du ma ko jox sama bopp. Boobu keroog la tàggoog sëriñ boobu ndax taf li mu jëm penku bokkut ci adab, bokkut ci teggin. Bàyyi nit ak adab la woon, dafa am yar. Maa ngi fàttaliku benn bés ñuy dugg ci Hussein Chafe, naayib rais, vice président ca Qahira. Bañ demee bañ ubbi bunt bi, mu ne Asan am téyel ma sama et. Bokkut ci teggiin ngay dugg ci kilifa di dugg ak sa et, te boobu moom paase na 70 at, war a sukkandiku ci etam pour gën a pour dëgërloo ko. Téyel ma sama et ndax bokkut ci dugg ci kilifa, bokkut ci ëdëb ngay dugg ci kilifa di téye et. Seetal ma loolu. Bokk na ci waxtu bi mu wattu sunnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, biñ tëddee ci lalam, waxtu wu nekk yaa ngi koy dégg: Asan, kaay jàppal ma sama loxo, ma tëddee loxo, ma tëddee wàllu ndeyjoor. Loolu yëpp sunna la. Ba mu demee ba nga xam ne alquran ji su koy jàng itam moom moo koy dégg, la ma waxoon dama soo demee ba déggatoo ma sax xamal ne maa ngi jàng, maa ngi jàng, maa ngi tari. Te moom lépp moo ko leer. Li nga xam ne yonent bi noonu la bàyyee xeet yi alal mahajjatil bayda, nga xam ne guddi gi ak bëccëg bi benn la, bàyyi te mbiram lépp noonu la ko leere. Bés ba mu njëkk fanaan ci Londres rek, ba ma ko gisee ci ëllëg sa, ne ma man sama géwante bi yàqal na ma paj mi. Ma ne ko loo gis? Mu ne ma damaa gént nga am ñaari doom yu góor tuddee ma ko. Ma ne ko xay bàyyi da ngay dund rek ma am ñaari doom yu góor tuddee la ko. Ma ne ma déedéet, suñ doon jigéen de ma ne waaw, waaye góor ndono ñëw na rek. Waaw, ca géntam googu rek la tàggee boppam. Su ma ne ko docteur bu ne bés sàngam dana la eewi nga dellu sa kër, mu ne ma loolu la wax. Ma ne ko waaw, mu ne man de gawuma ko. Waaw, loolu la docteur wax, waaye man gawuma ko. Muy bés yoo xam ne dund nañ koog bàyyi, nuqta bu ci nekk rek moo xam lu mu wax, moo xam lu mu ñaanlu, bind naa ko ci ay safaxaat. Ndax ba ma jógee Londres rek sama baay def ne ma damaa bëgg nga bindal ma sa bés yu mujj sa maam ak bésam bu mujj, damaa bëgg nga bindal ma ko ci kayit indil ma ko.
Ustaaz mi mas naa ñëw suma kër, ñu am ci guddi lëmm di ci jàng. Keroog ci ay jooy lañ tàggoo. Def naa ko ci 11 fasal. Suma sëriñ Maamun teeloon a yëgal jotaay bi, ñu konoon danaa ko gën a préparé, waaye ci tusubaar la ma yëgal ne bokk naa ci ñuy wax fii tey. Ba mu demee ba nga xam ne day ñëw na, mu commencé di gis waa alam bale, ndax maa ngi taxaw mu naan ma Abdou Malik mi taxaw nii nag, Aman Mati Daabo mi fi taxawoon léegi, demal oowal ma ko. Ma ne ko bàyyi kuy Aman Mati Daabo? Bu ma ko waxee sama bàyyi mu ne ma kooku sàmm bàyyi la woon ba mu génnee àddina léegi ëpp na 40 at, boobu yow sax judduwoo. Ñu ngi gis waa alam bale, ma xam ne kii tàggoo naag suñu alam bi. Bi ko docteur bi mujjee seet, ndax damaa ñëw nuyu ko, loxo bi sedd, ma ne ko bàyyi dangaa liw, mu ne déedéet. Ma dem oo docteur bi ne ko kaay seet ko, ci loxo bi dafa sedd trop. Docteur bi ne seet ko ne ma xol bi moo commencé taxaw, soo gisee loxo bi sedd, deret ji moo àggatut foofu, te sedd boobu soo làmbee tànk yi danga ko ci gis. Bàyyi na lu mu wax, damaa def maa waxoon ne liñ lay wax yëpp bu ma ci nëbb dara. Ma ne ko mu ne xol bee commencé taxaw, mu ne alhamdulillah. Benn tubaab laaj na ma ca London ne ma sa maam ndax ba mu demee ba gis ne dafay génn àddina ndax tiit na? Ma ne ko déedéet, alhamdulillah la wax. Waaw, kooku xam ne dund ak dee, dundam baax na, deeyam baax na. Dundam dund na ko ci lislaam, ba mu dee itam bàyyi na fi ay kàngam yoo xam ne boobu ba léegi ku nekk ci ab gox mbooloo mi di yokk guddeeg bëccëg, sharqan wa garban, shimalan wa yaminan, foo dem rek mbooloo maa ngi koy yokk, te lépp moom la ñuy tudd. Place yoo xam ne moom tànkam taxawu fa sax, taalibe yi taxaw nañ fa ba léegi, ay taalibe nga fa ñu xam Baay di ko tuddoo, di ko gént sax, di ko gis. Man gis naa ay américains yoo xam ne dañuy gént Baay bi muy wax ak ñoom, te Baay demut Amérique. Soo demee ba Inde taalibe yaa nga fa, soo demee ba Bermude ba Jamaïque, foofu dem rek da nga fekk ay taalibe. Benn Jamaïcain dafa ñëw seet si ma ci at yële ci gannaaw, du jullit, waaye bu ñu gisee jumaa ji mu ne man daal gisuma sa maam, waaye ku gis jumaa ji xam ne xolam di xol bu rëy rëy la. Moom ci jumaa ji rek ci la tegtaloo ban façon xol la bàyyi amee woon. Kon nag dénkaane bi mooy nañ jéem a sellal xol yi, niroo ko suñ sëriñ. Inna al muhibba liman yuhibbu muti'un. Nit ki kum sopp rek war na koo roy. Sama baay daana wax ne baay baay rek doyut, nañ seet jëfi baay, jikkooy baay, xam ne lépp dafa rafet, amul dara lu ñaaw. Kóllëre baay, dëggoom, nga xam ne lépp dafa wër, moo xam muy dëggoom ci sharia, moo xam muy dëggoom ci xaqiiqa. Ay silsilaam nga xam ne lépp ci ay ndigal yu wér la taxaw. Damaa wax ne fu nit ak aada di jaar rek baay jaar na fa, ndax bëggut ñu askan mbir mi yépp ne ay karaama la, bëgg na nit ñi def ay effort, te gannaaw suñ defee ay effort Yàlla mën nañoo may ci barkeem éegal ñu ci darajaam. Kon bëgg na waxtu wu nekk nit ñi di def ijtihaad, di gën a góorgóorlu ci seen diine, gën a góorgóorlu ci rafetal jikko yi, wax rafetal wax yi, rafetal xol yi, rafetal bépp jëflante boo xam ne ñu ngi koy jëflanteeg Yàlla wala ñu di ko jëflanteeg doomu aadama yi. Noonu la suñ sëriñ meloon ba bu muy uji boromam. Ku niru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma wax, ba ci laaye riba yi nga xam ne moom la yonent bi mujj a traité ak jaam yi, wala moom la wax yu gi mujj indi ci yonent bi, mooy masala mi nga xam ne man moom laa ko mujj laaj, te booba xaw ma sax ne mooy laaye yi mujjoon a wàcc. Gannaaw gi laa seet rek gis ne Sidna Omar tontu na ci ne mooy laaye yi mujjoon a wàcc ci yonent bi. Yonent leeralu ko, dee dab ko, daa maa yaribuka ilaa maa laa yaribuka, lépp loo am sikk bàyyil, lépp loo amul sikk jëlal wala defal.
Bàyyi itam Yàlla nirale ko yonent bi ba ci loolu. Mu teg ci geneen karaama, juddoo tey ba fii, génne àddina fële ca London. Mu rot ci xadis ne nit ki su deexee àll danañ nat fam juddooyee ba fa bakkanam rotee, jaaxale bàmmeelam noona leerale ko ko. Seetal nag bàmmeel bu am ni diggante fii ak Angleterre ñaata junnee kilomètre, bàmmeel boobu taalibe yëpp xaj nañ ci. Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, Yàlla nañu Yàlla teg ci yoon wi nga xam ne moom la bàyyi doon tracé dundam lépp, nga xam ne lépp mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla buñ ci tegg suñuy tànk. Mbooloo mi yépp Yàlla nañu Yàlla may xol yu mel ni xolam ba, ci sell ak bëgg lu baax ak bëgg lislaam, bëgg nit ñu baax ñi, bëgg lépp lu baax. Nim bëggee lu baax ak bëgg nit ñu baax ñi, ku ànd ak moom rek xam nga loolu ci moom. Ku ànd ak moom rek xam nga loolu ci moom. Da nga koy mu ne kii muy joxoñ nit ne diw nii xam naa ne du nit ku baax, waaye mënumaa ñàkk dimbalanteeg moom ndax baayam dimbale woon na suma baay ci jamono joo xam ne suma baay soxla woon na ci ndimbal. Déggal ko lëra boobu duur na moom la jëflantee direct ni baayam la jëflantootoon muy sàmm loolu. Waaye ba tey loolu xadis la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bokk na ci nga baaxe sa baay gannaawam, nga baaxe ñoñ cofeelam. Lépp lu mu def rek, xataa waxtaani olofam soo koy déglu nii te xam alquran xam xadis, jumla jum daane rek mën nga koo daane, mën nga koo delloo ci alquran wala nga delloo ko ci xadis. Sëriñ bu mel noonu lañu Yàlla may. Gannaaw sëriñ bu gën lañu Yàlla may, nañ jéem a nekk nit ñu gën, topp xatawaat yooyu. Moom yonent bi la toppoon. Ida saara xayru naasi sirtu waraahu wa in xalla yawman fal masiru baidu. Gannaaw yonent bi la toppoon, ñun moom lañ topp. Suñ ko toppee rek nañu wóor na rek ñun ñu ngi ci tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla saxal ci tànk yooyu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di dellu di ndokkeel mbooloo mi, di ndokkeel Cheikh Abdoulaye ci sunna xasana bi nga xam ne moo ñu ko defal. Xiw wuñ ci am am na ci cër, xiw wuñ ci jëlee am na ci cër, ndax xalaatam la, moo ko tracé, moo ko saxal. Su ci noppi woon itam, su taxawoon ne kenn dootu ko fi def itam, dootuñ ko fi def. Te tudd bàyyi comme li ma leen wax léegi rek, inda zikri salihina tanzilu rahmat. Yàlla nañ sax di tudd baay daa iman, Yàlla nañ sax ci yoonu baay daa iman ba bés ba ñuy taseeg moom mu gërëm Yàlla, gërëm ñu Cheikh Ahmad Tidiane gërëm ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu dund ci aljanna te nekk ci àddina te di bëggee Yàlla te dee ba nga xam ne rek duñ dee, duñ jëm dee ci jëm Yàlla bi nga xam ne jëm jëmam rek moo kon ñu continuer jotaay bi, waaye bala ñu continuer ñu may ñi nga xam ne dañuy wax lansaar. Am na xasida boo xam ne dafa laaj xam ne moo ko def, moo xam ne daan na participer ci jotaay bi. Def na ren itam xasida boo xam ne nee na Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahima Niass moo koy utu ci jàng ko. Bon Cheikh Mouhamadul Amin fal yatafaddal mashkuran.
بها سوء الذنوب سماحة، ولذا حكوا أن السماح رباح. وبها وبالعهد الوثيق وسائل تدنو بها الثمرات والأفراح. زود لموجات المزارف زفرة ياتي بها المطلوب والإيتاح. تمحو دموع العاشقين مآثما، ومن التواجد والهوى أرباح. حصل المراد بطيبة، حصل المراد بطيبة فتنعموا، ما في التنعم جهلة وجناح. فإذا بدا رجب على أفق المنى نادى المكارم للهداة فصاحوا. هبوا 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 إلى نبع المعارف فانهلوا نهلا وعلا للمناهل راحوا. وتعانقوا وتصافحوا وتسامحوا، طبع الكرام تسامح وصفاح. فعلى مرابع طيبة وبعيدها طابت لنا الأنفاس والأرواح.
فترقرقت أجفاننا ترمي الدموع على السطور، فزالت الأتراح وتساجلت أقلامنا أي كالمنى، فتوالت الزفرات والأمداح. والشعر في رجب يزف بناته لجمال من تصفو له الأمداح. والشعر في رجب يزف بناته لجمال من تصفو له الأمداح. وارسم على وجناتها بالوجد ما لا تمحه طول الزمان رياح. وإليك يا مهد المكارم طيبة بعد السلام تحية وأحاح. يا مهبط النور المطلسم رحمة منك الهدى وسعادة ونجاح. شرفت بك الكوس المفجر فيضة سقيت بها الأرواح والأشباح. لولاك ما طلعت على أفق الهدى شمس ولا قمر ولا مصباح. لولاك دامت بالجهالة ليلة وتستر المرضوح والمرضاح. يا طيبة طابت عليك مقامة لمتيم تحدو به الأتراح. نفديك بالأرواح والأموال يا من قد أتى من نوره الإصباح. عرج بكر هير، عرج بكر هير المطول عهده، سلها العمامة ثم أين صباح؟ بمدينة وبروضة العلم الذي بمديحه الأقلام والألواح. واقطف من الأنوار باقة نشوة من شمسها يبغي الهوى يرتاح. واسجد على تلك المعاهد سجدة تسبيحها الزفرات والأمداح. قل في أبي إسحاق أحسن مدحة لتنل بها ما لم تنله مداح. قل إنه معنى الجمال وحرفه ومن الكمال سجيحة وسجاح. واسجد لدى ذكر المحاسن سجدة لتزول عنك شكاية وصلاح.
Ba tey ci lali deeyam ne na ma man ba may jàngale maqaamaatul xariiri dafa meloon ni dama koo mokkal. Ma ne ko ba nga koy jàng wala ba nga koy jàngale? Mu ne ba ma koy jàngale laa la wax, ndax jànguma ko ci kenn. Te maqaamaatul xariiri yi, yéen ñi jàng xam ngeen ne arab yi dañuy wax ne sulusul luxal arabiyya mi ngi ci téere boobu. Kon xam ne nag Yàlla may na la rek fatxu nga xam ko te jàngoo ko ci kenn, loolu fatxu mënu koo paase. Baye Amadou Thiam radiyallahu anhu, bi ma ko nettalee wax ji, mu ne ma maam Alaaji Abdoulaye dafa mas a oote dars ci kanamam ne dafa bëgg Alaaji Mot Zenabu jàngale maqaamaatul xariir te na ñëpp teew. Mu ne ñëpp di teewee dars bi ci kanam maam Alaaji, waaye Baye daawut teew. Mu ne ba mu dem seeti ko ne ko yow ni Alaaji mel ak yow di jàngale te yow doo teew. Mu ne ko man daal lu ma jàng ci maqaamaatul xariir dama ko gisul. Mu ne ko ah, foo ko jàngee? Mu ne ko man daal gisuma fu ma koy jàngee, jàng mën naa ko daal. Mu ne ko su ma la joxee téere bi nga firil ma. Mu ne ko waaw bu baax. Baye Amadou mu ne moom itam mu ut ma xiriiri seeti Baye, tegal ko téere bi, mu ne mu firil ko maqaama bu njëkk bi mu gën a neex bu baayam, gën a neex bu Alaaji. Mu ne ñu jàll gën a neexati, bu ñetteel bu gën a neexati. Mu ne ko yow mën ngaa ñàkk a teew. Dégg nga, loolu laa waxoon de, ma dolli ko ci wax ji. Borom fatxu boobu ak fatxu beeg yépp, waxtu woo ko gisee rek da ngay fàttaliku bayt bii Busayri yu taggee woon sëriñam: qad naala gaayata ma yarumu almuntahi min rabbihi wa lahu ijtihaadu almubtadi. Lim bëggoon ci boromam yépp am na ko, waaye waxtu woo ko gisee rek mu ngi mel ni tey la soog a commencé ci ijtihaad. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.